عسير ما لم يره نسير وزن إلى أني هناك أسير عسير ما لم يره نسير وزن إلى أني هناك أسير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bokki jullit yi ñuy déglu, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Bu dee Yaxya moom daanaka moom xisaam guddul ci ni ko alxuraan nettalee, ndax daanaka bu xasee tudd ni may naa ko doom ju ñuy wax Yaxya, lam ca nettali ca suuratu Maryam de mooy lim ko digal moom suñu borom ko yaa Yaxya xuzil kitaaba bi quwwa wa aataynaahu l-hukma sabiyya. Mu ni ko nag alxu téere bii jàppe ko doole, daal di wax it ni jox nañ ko xikma ca ba muy doon gone, xikma wa xanaanan min ladunaa wa zakatan wa kaana taqiyan, defal ko yërmande, defal ko ak sell, mu doon ko ragal Yàlla. Wa barran bi walidayhi, doon nit ku daan topp ñaari waajuram. Walam yakun jabbaaran hasiyan, nekkul woon nit di kuy topp bakkanam de mooy Yàlla. Daal ne wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayyan. Waaye nag Yàlla defal na ko ak mucc ca bam juddoo ak buy faatu ak buñ koy dekkal, muy ñetti béréb yoo xamante ni ci la nit gën a aajowoo ak mucc. Te it dañuy wax nag ni téere bi moom kenn mënu koo jàpp ak doole te tu danga koo jëkke xam ba noppi door koo jëkk, door koo jéem a jëfe. Imaam Ahmad nettali na ba tey jële ci Xaaris al Ashari ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla dafa digaloon Yaxya ibn Zakariya juróomi baat ni ko na leen jëfe te digal ko bani Israil ñu jëfe ko, waaye mu xaw ko yeexa jottuli. Isa ni ko yow de digal nañ la juróomi baat nga jëfe ko, digal bani Israil ñu jëfe ko, benn nag nga jotal leen ko mbaa nga bàyyi ma jotal leen ko. Nee na mu ne ko yaa axi, yow sama mbokk, man di ragal naa boo ma jiitoo dem jottali ji ko rek Yàlla mën na ma ca mbugal mbaa mu muur suuf si ci sama kaw. Nee na noonu Yaxya daal di dajale bani Israil ci baytil muqaddas, jàkka ji fees del, mu toog ci aw tund sant Yàlla tagg ko ni leen Yàlla digal na ma juróomi baat yoo xam daf ma digal ma jëfe ko, digal leen ngeen jëfe ko. Ba ci jëkk mooy ngeen jaamu Yàlla bañ koo boole ak dara, ndax loolu de mi ngi bokkaale de mi ngi mel ne nit ku jënd ab jaamam ci alalam ju sell, waaye jaam ba tàmbali saa bu liggéeyee fab la muy liggéey dem yët ko beneen sang bu bokk ci moom mi ko jëndoon. Kan ci yéen moo bëgg lu mel noonu? Wóor na leen ne bëggu leen ko. Ñu ne ko waaw. Mun leen nag noonu la, noonu ngeen jëmee ak seen borom, Yàlla moo leen bind di leen wërsëgal, kon jaamu leen ko te bu leen ko booleeg dara. Digal na leen julli, Yàlla day kanamam daf koy samp mu jaakaarloo ak yow booy julli. Ab jaamu buy julli bu ne suñu borom a ngi jaakaarloo ak moom li fekk geestuwut. Kon bu ngeen di julli julleeti bu leen di geesu. Zakariya ni leen suñu boroom digal na leen woor, te koor day ni ma leen ko mën a misaal mi ngi mel ni Nit koo xam ne dafa yor biteelub misk ànd ak mbooloo, ñoom ñëpp ñu yëg xet gu neex. Ni leen nag xetu gimiñu ku woor moo gën a neex fa Yàlla gëttug misk googu ma leen wax, xetu misk googu. Yàlla digal na leen sarxe. Loolu it mu leen ko doon misaal, mi ngi mel ne nit koo xam ne ay noonam dañ koo jàpp, yeew ko ba mu dëgër, indi ko ngir bëgg koo rey. Mu ni leen ndax mën na maa jotu, ñu d'accord ak moom ci jotu gi, muy jotu ndànk ak di joxe par tuuti ak lu bari ba bañ bàyyi ko mu dem. Mu leen ab sarax noonu lay jote nit ki, noonu lay jote nit ki ci lépp lu ko war a gàllankoor. Suñ boroom digal na leen ngeen di tudd Yàlla lu bari. Loolu nag mi ngi mel ni nit koo xam ni ba tey ay noonam dañ ko doon topp, topp ko, topp ko ba mu fekk benn sange bu aaru, mu dugg ci biir sange wu ca. Ni leen jaam bi fi mu gën a aaroo ci seytaane mooy na mu gën a baree nu muy tudde borom. Nit ki lu mu gën a baree ak tudd Yàlla gën a aaru ci seytaane, kon loolu sange la. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la waxee ni may itam nag dinaa leen digal juróom yoo xam ne suñu borom digal na ma ko, muy na ngeen taqoo ak mbooloom jullit mi, na ngeen di dégg ndigal, na ngeen di topp ndigal, ak gàddaay ak jihaad ci yoonu Yàlla. Képp ku génn mbooloo mi day lu toll ni ab sebre, na nga xam ne summi nga buumu kóllëre gi doxoon sa diggante ak diine yi islaam, dara ba nga desi. Képp ku woote woote jaahiliya na xam ni ci mbubitum safara la bokk, mattum safara ca lay bokk. Ñu ne ko yow yonent bi Yàlla bi, ak doonte day woor ak julli sax, mu ne ak doonte day woor ak julli wax neey ab jullit la. Dee leen wooye jullit yi seeni tur yi leen sunu Boroom tudde, muy almuslimina, almuminina ak ibadallah. Di leen wooye ay jullit, di leen wooye ay way gëm, di leen wooye ay jaam Yàlla. Loolu yi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne may itam digal nañ ma ko, digal naa leen ko. Dëddu àdduna gi nga xam ni moom soñ boobu dëddoon na ko àdduna muy Yahya ibnu Zakariya, dañuy nettali ba tey ne dafa doon daan wéet lu bari, di dem ci àll yi, di lekk xobi garab, di naan ci ndoxi dex yi, di dundee ay njëréer ci lenn ci jamono yi. Ba noppi nag jàpp ni di wax ne ana kan moom a gën a xewu man Yaxya, yow Yaxya kan moo la ëpp xewal. Ibnu Asakir nettali na ni ñaari way juram mas nañoo génn di ko seeti ba muy doon gone, ba mu génnee ci ngone, ñu génn ba fekk ko ci buxayratu Ordon, nga gis Ordon. Bañ ko gisee mu jooylu leen jooy yu tar ngir nañ ko fekke ci ak jaamu Yàlla ak ragal Yàlla, ba ñoom ñaar dañoo jooy jooy yu tar. Wax bu jël na ci Malik Ibnu Wahb, moo jëlee ci Malik, mu jëlee ci Humayd ibnu Qays, mu jëlee ci Mujahid, mu wax ni Yahya ibnu Zakariya da daan dunde ñax, da daan jooy ngir ragal Yàlla, ba dafa mujj jooy yooyu def lu mel ni am aw rëdd wu ñuul ci lex yi. Ibnu Mubarak wax na ni nettali na moom itam jële ci Wuhayb ibnul Ward, mu wax ne Zakariya dafa mas a ñàkk doomam jooju di Yaxya ñetti fan yoo xam ne gisu ko, mu génn di ko sàkku, di ko wër ci àll bi ba fekk mu gas lu mel ni ab bàmmeel, dugg ci biir sax fa di jooy. Mu ne ko ay yow sama doom, ñetti fan ma di la wër, nga ñëw fii gas fi am pax dugg ci di jooy nii. Mu ne ko yow sama baay, du yaa ma waxoon ni ma diggante aljanna ak safara manding mu rëy la, moo xam ni la ñuy war pour manding moom la ñuy war pour jéggi ko mooy jooy jooy way jooy yi mooy war waay bi ñuy war ngir dog diggante aljanna ak safara. Mu ne ko jooyal yow sama doom, yaa di jooy ñoom ñëpp. Ibn Asakir wax na ni Yaxya daana wax ne waa aljanna duñu nelaw ngir bànneex ba ñu nekk ak xéewal yi ñuy dund, naka noonu it yellut ci siddiqoona yi ñuy nelaw ngir li ñuy yëg ci xéewal ci seen xol ci cofeelu sunu borom.
بلا أذى أو غمم.
Wax nañu ko bari na ay jooy la. Sababu rayug Yaxya li ñu wax nag ni moo sabab ñu rey ko, tudd nañ ci ay asbaab yu bare bari, waaye li ci gën a siiw daal mooy ñenn ci buur yooyu mu jamonoonteel ca Dimashq da ci am buur bu bëggoon a denc soxna sumu araamanteel, wala daal ko xam dëgganul mu di ko takk. Yaxya tere ko ko. Loolu nag des ci xolu soxna si ba ñu demee ba jaxasoo ci nañ ko bëggee, mu ne ko loo bëgg tey ñaan ma ko may la ko. Mu ne ko dereti Yaxya laa bëgg nga may ma ko. Buur bi daal di yabal kooku mu may ko, mu daal di yabal moom jigéen ji ku ko rayal Yaxya, indil ko bopp bi, def deret ji ci benn beer. Waaye wax nañ ni ba mu ko defee ca saas la daal di faatu moom jigéen jooju, dafa daal di alko. Am ñeneen ñu ni dafa am jigéen ju ko bëggoon moom Yaxya, yónnee ci moom mu bañ. Ba mu demee ba naagu xam ni mën ci jot ci Yaxya, mu def ci ay pexe, fexe ba ñaan ko buur ba mu may ko ko, mu yónni ñu rey ko, indil ko bopp ba, def deret ji ci benn weer. Wax ka ñuy wax Saïd ibn Musayyib wax na ni Boxt Nasar ba mu ñëwee Dimashq dafa fekk deret Yaxya di fuur, mu laaj ñu wax ko ko, mu rey fa 70,000 nit ngir jote ko deret jooju, fuur ga doog a dal. Loolu nag isnaad bu wér la ba ci Saïd ibn Musayyab. Kon lañ cey dégge mooy moom Yaxya ibnu Zakariya ñu ngi ko rey ca Dimashq. Xissatu Baxt Nasar it leer na ni kon ginnaaw Isa la amoon, ni ko Xataa ak Xasanul Basri waxe wala alam. Kon loolu mooy liñ doon jàngat ci xissab Zakariya ak Yaxya. Boo beneen ne incha allah ñu andi xissatu sayyidatina Maryam, ndax ñu mën a dugg nag ci xissab sayyidina Isa alayhi salaam, jàngat ko, jàngat diine nasaraan jeeg nañuy doxee ak la ci aju. Di ñaan Yàlla mu def nag dégg ak topp ak jëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
عسير ما لم يره نسير وزل إلى أني هناك أسير عسير ما لم يره نسير وزل إلى أني هناك أسير.
إن الذين بايعوا الرسول